Jëf Sëñ Bamba. Bëgg Sëñ Tuubaa rek, gëm Sëñ Tuubaa rek, wóolu Sëñ Tuubaa rek, yaakaar Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa rek, jara am Maam Cheikh Ibrahima Fall.
سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi jàkkaarloo ñun fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, ci télévision bi di BFI TV, Baye Fall International. Ñi ngi fii ci kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir appelu màggal di Touba, te mooy 18 safar, 18 fan ci safar 2020, 1442 ci ati gàddaay gi, 1442. Serigne Touba waxal ni nañ ma santale borom bi subhaanahu wa taala, ndax li ngeen am lépp ak li ma am lépp ci ngeen ko amee, te mooy 18 fan ci safar. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu ko Serigne Touba gépp, waaye di ko ñaanal mboolem jullit boo xam te ni yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne bi daana wax naan foofi ñaar dende, kii di ko fonk, kii ñàkk koo fonk, toujours da ngay gis ki ko fonk ni muy tiime ki ko dul fonk. Kon nag 18 fan mi ngi noonu ci safar, di ci woo jullit yëpp, di ci woo jànkati alxuraan yi, jànkati xasida yi, waaye bépp jullit boo xamante ni yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loola nag Serigne Moussa Ka moo ni xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. 18 fan lay doon ci safar ci at mu nekk. Kon daal ñoo ngi siyaare àdduna bépp fu ngeen mën a nekk, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Waaye sëriñ bi, xam ngeen ni su du ko nag dem gi wala fi nasaraanu, te kon billahi ñëpp mooy dem niiraanu. Sëriñ Balla Faali Dieng ak sëriñ mu Jaw Paxa ak sëriñ Moulay Boussa la sëriñ Touba woowoon ni leen na ngeen ma santale borom bi subhaanahu wa taala te waxal ma ko mbooleem fere yi. Moo tax màggal gi sëriñ Balla, sëriñ mu Jaw Paxa, màggal gi mujj def, dafa dugg ci gétt gi di rendi di rendi ba dafa mujj daanu. Mu ni gees xar ma ca gën a mag ca gétt ga, ne nañ ma ko andil ma rayal ko sëriñ Balla Faali Dieng, ndax maa moom la sëriñ Touba waxan histoire màggal di Touba. Kon daal màggal di Touba ngi noonu, 1442 2020, 18 fan lay doon ci safar, fii ci kër Serigne Touba Rimini Italie. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أذهبت عني الأذى يا من له من أدام لتزل هربت إلى بمربي لغير
در ودوب لم ين ترزي عن ترزي عن ترزي عن الأمراض زياد البدن ودار بي مرجيا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Màggal di Touba, 18 fan ci safar, ñi ngi fii ci kër Serigne Touba Xaadim Rasoul, muy bis boo xamante ni Serigne Touba moo waxal ni saa yu ñëwee na ngeen ma sant borom bi subhaanahu wa taala. 1442 ci ati gàddaay gi, 1442, 18 fan ci safar. Ñi ngi fii nag jàkkaaroog Serigne Mbacke mi nga xamante ni moom it ci waañ wi la nekk. Waaye Serigne Mbacke, yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci waañ wi, ana nan ngeen préparé ci waajtaayu màggal di Touba?
Asalaamaaleykum sëñ Moussa, ñoo ngi lay ziare bu baax. Waaw, wàccaayu màggal gi ñoo ngi si, ñun ñoo féetewoo si wàllum berne yi moom, ñoo ngi si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf Serigne Mbacke, yéen a ngi ci berne yi, waaye ku wax màggal di Touba faaw nga wax berne. Ginnaaw bi nga waxee jàng alxuraan moo ci jiitu ak jàng xasida ak salaatu ala nabi, waaye berne, xam nga sëñ Mbacke, yéen it màggal da ngeen sonn, waaye ana nan ngeen fi fas yéene programme ak ban décision ngeen jël ci mbooloo mi nga xam ñi ngi ñëw fekk si leen fii?
Waaw sëñ Moussa, mbooloo mi de moom dina neex rek la, dina naqare rek la, waaye nag ñoo ngi jéem, ñoo ngi si jéem bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne képp kuy ñëw na nga indaale masque, indaale sa sel tin boo ko mënee indaale di nga indaale ko. Sëñ Moussa daal ñoo ngi si taxaw bu baax a baax a baax a baax, ni ñaan sëñ Touba jàppale na si bu baax a baax a baax.
Kon mi ngi noonu, Serigne Mbacke ngi noonu. Kon daal màggal di Touba ngi noonu, képp ku ñëw na nga indaale masque, sart yi nga xamante ni moom la ñu jël fii ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye di woo waa àddina bépp nag, képp koo xam yaa ngi wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaare sunu mbokki jullit yi nga xam ne yéen a jàkkaaroo ñun ak fu ngeen mën a nekkee ci àddina bi, di siyaare waa Touba Espagne, waa Kujira, waa Las Palmas, ñëpp ñu ngi leen di siyaare, seen mbokkum jullit, seen xarit fii ci Touba Italie, Moussa Niang. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Noonu ñu ngi ci woo jàngkati xasida yi ak jàngkati alxuraan yi, muy bis boo xamante ni Serigne Touba moo wax ñu santale ko borom bi subhaanahu wa taala ci 18 fan ci safar. Waaye xam ngeen bu ñu waxee berne, xam ngeen ni faaw ñu tudd lu mel ni alxuraan ak jàngum xasida. Mboolem képp koo xamante ni yaa ngi kuréel ak képp koo xamante ni yaa ngi rajas, ñu ngi lay woo fii ci bis bi nga xamante ni mooy 18 fan ci weeru safar. Képp koo xamante ni nag yaa ngi wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, woo nañ la ci bis bu tedd boobu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
سفر بمسس جنة، سفر بمسس جنة، ساقت لي رب البرية البدن، ساقت لي رب البرية البدن، السبت قبل من قلوني بالبدن، فديتني فديتني ربي بسر وحلا، سحست عني ذاك بولن، رفعت ما سار لي وما بتن، مني منورا بفضل لحسن، باركت لي باركت لي في من جلا ومستكن، وساحري وباتني فيك سكن، ملكتني ما احتلت لي يا ذا الزمن، وكنت لي بالانتحاء بالأمن، ساقيتني معا بقيبك يحترن، سافرت جمد القلات بقرن، شقدت لي بمن كفاني محن.
Addiya Maam Cheikh Ibrahima Fall.